Mooy Aziz Ndiaye. Donc gis nga li nga xamante ni tey moom lañu yeewoo ci ay xibaar que ni période mag gàmmu gi dañoo jëloon ci ay butéel li nga xamante ni moom mooy ci ay diwlin yu tomb ci 6300 butéel. Donc yoo xamante ne ni daal dañ ko luubal. Après moom mu demee ba def inventaire, xam ne carrément am na lu jógee ci li nga xamante ni moom mooy ci biir magasin bi. Naam, ñu jàpp ci trois personnes donc yi nga xamante ni yóbbu nañ leen. Problème bi noo ko jàngatee, Jimbori? Te nee nañ sax ay xarit ki nga xamante ni moom mooy ay Aziz Ndiaye lañ. Waaw.
Waaw, kii Abdou Khoudia. Da nga ne Aziz Ndiaye dañoo sàcc ci entreprise bi.
Waaw.
Alalam, n'est-ce pas, ay butéel yoo xam ne nii daal dañoo luubal.
300 butéel, waaw.
Te waaw, te yëgu ko. Xam nga Aziz, est-ce que xam Ok, xam nga Aziz munoo ko sàcc ci këyit, mais mun nga ko sàcc ci jikkoom.
1 million.
Xam nga loolu?
Ah bon?
Non, xam nga lan mooy jikkoom?
Lan mooy jikkoom?
Su la xasee wóolu, wóolu na la, parce que man nekk naa fa. Ñoom bu ñu la xasee jël, dootuñu la contrôler.
Ñan lay bàyyi noonu nga liggéey.
Waaw, ñun nekk nañ fa, kenn si ñoom du ñëw contrôler ñu. Li ñuy def, ñun ñoo koy lijjanti suñ bopp. Duñ la xool, doo dajee sax ak ñoom. Du dëgg. Léegi ndax Aziz bu dindee jikkoom boobu, léegi ban jikko la war a yor kon?
Ban jikko la war a yor?
Xam nga dafa am benn jikko boo xam ne moom da koo yore. Parce que man, wax dëgg Yàlla, liggéey naa fa te tamit xam naa leen. Du dëgg. Mooy ni moom bu la xasee jël, jeex na, dootu la contrôler. Léegi bu fekkente ni dafa dindi jikko boobu di contrôler gars yi, après moom nan lañ koy traité après?
Nan lañ koy traité?
Non, xam nga tey jikko am na jikko bi mu leen li mu leen waroon a suivre dëgg. Su leen ko suivre woon, dañuy génn ci mbedd mi ne ku bon la. Waxal. Boo fa nekkee du la may jàmm. Wala ñu génn daan ni Aziz Ndiaye dafa tiit. Aziz Ndiaye nekk na ko xam ne dërëmam du wadd, nekk na ko xam ne foo nekk dalay xool. Li muy def war na koo bàyyi. Li muy woote ak li muy incarné nekkul benn, du dëgg. Loolu lañ koy traité. Léegi nag jikko bi nekk ci moom mooy ku mu indi dalay def ni boppam. Ci la ñu fobeeree alalam moom. Parce que tey sàcc la boo xam ni ba pare, est-ce que xam nga ban affaire moo nekkaat ci sàccu Aziz Ndiaye gi?
Ban affaire moo ci nekk?
Léegi pourquoi lu tax gaa yi nekk Alburaax, lu tax gaa yi nekk, naka la tuddati, Zador, monte coup bi ñoom ñëpp mën ko mën a rëccal alal ji? Xam nga sàcc la boo xam ne dañ ko monter.
Waaw.
Parce que Aziz ñi muy ñim tay jii nii, entreprise bi yëpp boo maytuwul ñëpp da leen di fabeere.
Ah bon?
Oui.
Waaw, mais comme xam nañ ñi luubal loolu kay, est-ce que jar na ñuy
Déedéet, kaay ma wax la. Non, man sama xalaat laa lay wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Fu mu toll ni ku bëgg liggéey damal taxaw buntu Alburax. Xam nga lu tax? Tay jii kii transféré butéel yi ci càcc gi la.
Waaw.
Ki yor wàllum diwlin bi ci càcc gi la. Ki nekk ci magasin bi ci càcc gi la. Kii wut client ci càcc gi la. Te moom ñooñu rek lay liggéeyal.
Da nga bëgg wax ay sàcc lay liggéeyal?
Non, waxuma ay sàcc lañ, mais lii moom ku ci bokk sàcc nga. Du dëgg, du ma wax kenn sàcc nga. Du dëgg. Mais dama ni tey jii moom sàcc gi munu ci mucc. Parce que buñ ñëwoon tey, ki yor wàllum butéel yi moo sàcc butéel yi. Waaw. Wala ki yor wàllum financement bi moo sàcc butéel yi. Waaw. Wala kii transféré butéel yi nga xam ne mooy bu ñu defaree butéel yi ba pare ki koy yóbbu mooy sàcc bi. Waaw. Kooku nekk kooku, waaw. Léegi kii uti client tamit ci sàcc yi la. Te bu Aziz Ndiaye defaree affaire yi, kii ut client tamit ci ak mooy utal Aziz client ba tey. Léegi moom ndax fi mu newoon nekkul woon ci danger moom?
Moom Aziz.
Xam nga dañ ne xaritu Aziz Ndiaye moo sàcc foofu sans nangam nangam nangam, du dëgg.
Ok.
Mais est-ce que kooku xarit la woon?
Donc xaritam la de, niñ ko waxee.
Non. Aziz
Am nañ ay lien, am nañ lépp. Fi ñu musaan dem ñooy ànd, mu dénk ko, jox ko li nga xamante ni moom mooy entreprise boobu.
Waaw.
Bu demee ba mun ko def noonu tamit.
Non, mais xam nga tey ki yaru sa kanam ak ki yaru sa kanam ak ki lay yeeru, est-ce que benn la?
Wuute na de.
Kon lii dañuy jàpp ne dañ ko doon yeeru.
Bi mu matee rek lañ ko dóor kuu bi, yóbbu alalam. Léegi nag damay wax ni moom yu mel noonu sax dafa faral, dafa bari lu muy xew ci réew mi. Nga wóolu nit mu meebu ba dëgër, buub li nga yor dem. Ba pare tey jii suñ ko nee dañoo jël nangam, ñoom ñëpp nangu ni ñoo ko jël.
Nangu nañ ko, waaw, ba joxe.
Waaw, ba pare nanguwaat jël xaalis joxe.
40 millions
Kon dañoo jël, dañoo liggéey ci kaw Alburaax.
Da nga jàpp ni luñ teg ñoom dañ ko liggéey ba pare.
Xoola cent et quelques millions yi Aziz Ndiaye wax ni moom lañ ko yoreel, ñoom yoreel nañ ko lu ëpp loolu.
Non, loolu lañ déclaré.
Non, da nga may déglu.
Dossier bi looloo ci nekk.
Waa dossier bi loolu moo ci nekk.
Waaw.
Waa déglul.
Nga ne ëpp na ko.
Biñ doon tàppe affaire yi pour jël ko, ci machine kan lañ ko doon tàppe? Ci machine Aziz.
Waaw.
Courant bi ko doon doxal ci courant wu kan la?
Aziz, waaw.
Aziz Ndiaye. Am na wala amut? Léegi transport biñ doon def, ci oto kan lañ ko def? Aziz Ndiaye. Du dëgg? Léegi tey lépp lu doon jëmtukaay te Aziz jënd ko doon gaawal mbiram, ci la ko gaa yi teg dem jaay ko. Kon ameel nañ ko lu ëpp lool. Ba pare weer yiñ fa def mu leen doon fay, mu leen di fay. Ñoom weer yooyu da leen koo fay, weeru sàcc bi fay na leen ko, ameel nañ ko lu ëpp lool.
Noo jàngatee xayitu léegi?
Non, déedéet, xam nga tey moom
Nga am entreprise jël ko teg ko foofu, tey mu mun a def loolu.
Waa léegi kaay ma la dara, xam nga Aziz Ndiaye moom moo leen jàppee xarit, mais xarit amu fa. Ay nit la yu daje, xam nga lu ma la wax. Mu leen di jox ci wërsëgam ñu waxa. Xam nga moom da déjà dañ ko sàcc ba pare tas yaakaaram moom Aziz Ndiaye. Xam nga ndax lan?
Ndax?
Bi ñu ñëwee, kenn ku ci nekk booy tàmbali lan la waxanteeg yow, waxaale ba ñu waxaale solde.
Ñu jubóo.
Su weer bi dee mu fay la, du dëgg? Léegi déjà yow solde boobu yamatoo ci, da ngaa dem sàccaat lim lay fayee. Da xam nga da nga ñëw jëlaat lim lay fayee. Léegi da nga ko sàcc ba pare tas yaakaaram teg ci. Léegi damay waxaat beneen affaire, ñi fa nekkoon di liggéey ñooñu bu ñu leen changé, keneen ku fa ñëwaat, est-ce que dina am jàmm? Moo tax dama ni léeg-léeg nit di def loo xam ne day yàqal ku ñëwagul.
Ku ñëwagul, waaye tout à fait.
Am na wala amul?
Oui.
Léegi comme Aziz Ndiaye wóolu na ñooñ ñu yóbbu alalam, mu dagg liggéeyam, xoola inventaire bi ba jàpp leen, ñaata temps la? Day yàgg de.
Waaw, du doon benn jour, du doon ñaari jour, bon, mun na nekk.
Waaye Day yàgg parce que day toll foo xam ni dootul recevoir kenn, dootul gis kenn, ku ñëw mu ne la may ma tuuti.
Waaw, plus de 100 millions moom.
Waa léegi bi mu ko réglé Waaw, bi mu ko réglé ba xam ni lii jóge na fi, ñu mu waroon recevoir ñu bëri recevoir leen.
Dugg, waaw.
Temps bi mu la fay pour nga defal ko ko ci liggéeyam, temps boobu nga ko sàcc, tas yaakaaram, indil ko jafe-jafe. Ba pare ñu dem li ci nekkaat, Abdou Khoudia, mooy pourquoi gars yi nangoo joxe xaalis.
Waaw.
Xoola ci biir ñi ko jëlal noonu.
Joxe nañ 58 millions.
Est-ce que xam nga ci biir
40 millions ak oto bi jar 18 millions.
Ok, léegi man ma wax la dara, ci biir ñi jëlal Aziz Ndiaye, est-ce que xam nga dañoo kastinaale Aziz Ndiaye ci biir?
Dafa am casting ci biir.
Ci biir, waaw.
Mooy ban?
Xam nga tey am na loo xam ne boo ko mosaan def ba pare, da ngay yóbbu Aziz signé ko.
Waaw.
Léegi ci biir am na ku ko signaloo mu signé. Fi am na ku ko ak am na ku ko signé pour affaire bi génn. Xam nga tey da daan affaire bi waroo ko, munoo ko woon génnee noonu. Boo daan génne butéel, il faut am ku la jox autorisation pour nga génne butéel. Boo génnee butéel ba pare, il faut ñu joxe bon boo xam ni pour ki ko yóbbu. Du dëgg? Ñoom ñëpp dañ koo déggoo, kenn ku ci nekk defal ko loo xam ne nii boo ko dee def daf la ciy fay. Nga yóbbu alalam.
Ngir pardon.
Am na wala amul? Du dëgg? Xam nga tey réew nag dama lay wax benn affaire. Su fekkee nii lañ koy defee, réew moom est-ce que dina dox?
Waaw.
Fu mu toll nii ma wax la benn affaire. Ñooñu jël affaire bi laa wax de. Tey jii créer nañ seen entreprise ba pare, boo leen dàqee dañuy dem liggéey. Fu mu toll nii Alburaax la ñuy kii, Jador la ñuy coppi, ñoom dem tudde ko neneen di liggéey.
Lu ci liggéey te loolu yëpp ci xaalis Aziz nga jàpp ne ci lay.
Waaw, ci leen ba pare Aziz moo leen dajale de, moo dajale équipe bi di football ci kawam. Tey xoola ma wax la dara. Kii wuti client mooy commercial.
Léegi bu ko Aziz génnee, day continuer ak ñee, n'est-ce pas? Ki doon yore affaire butéel yi day continuer ak ñee, xam nga. Ki doon joxe bon yi day continuer ak ñee. Kon ñoom formé nañ gang boo xam ni buñ fa jógee dañuy dem liggéeyi. Ba pare xam nañ affaire yi nan lañ koy defee, dañuy dem defi ko rek. Lu dëgg. Kon dama jàpp ni ñoom dañ sàcc gi nekk na sàcc ba pare ñu woraale ko dolli ci. Moom nag mooy changer jikko boobu mu yor. Jikko boobu bu ko fekk changé wu ko, keneen bu ñëwee dina ko defaat.
Loolu nga koy diggal mu changé jikko bu.
Non, ñun laa wax, nekkoon nañ fa biñ bi depuis biñ ñu jëlee jël. Ñu liggéey. Ci nga leen gëj a gis, xanaa weer bu dee ñu fay la. Xamuñu looy def, xamuñu fooy dugg, xamuñu fooy génn. Noonu la de foofu. Léegi bu fekkente ne loolu tamit da koo continuer, xam nga tey bi mu koy def da ko doon def pour nit ki xam ne kii kat wóolu na ma, sonnalu ma ci dara, xam nga, pour nga mën a liggéey liggéeyam. Mais tey ji bu tegee kuy surveiller, beneen tur lañ koy jox bu bokkul ak tur bi mu amoon. Bu yoboo mu teg kuy surveiller de.
Di xoolaat affaire yi.
Bu tegul ku ñuy kuy surveiller, dinañ ko defaat niñ ko defoon laa wax. Moom laa la wax, noonu la mel noonu. Bu la xasee jël, pare na ci yow. Du lijjanti lan ngay def. Du la xool sax. Bu ñëwee moom ñu ngi ci liggéeyam, bu paree dem na yoonam. Ñun noonu lañ fa nekkee. Yaa ngi dégg. Kon bu fekkente ne nag xoolul gaa yi, dina am ñeneen. Xam nga, xanaa am loo moo wala benn affaire. Abdou Khoudia, dafa xam nga sàcc sidit la. Su wéetee rek sidit bi day jóg mu jëlal la. Boo bañee sidit bi jóg nag, da nga koy da nga ko da nga.
Te sàcc bi gën a bon mooy ki la xam.
Ah.
Ma ne sàcc.
Déedéet, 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 xaaral ba ma pare ci li may wax. Sàcc sidit la, sidit.
Ok, waaw.
Am na bu wéetee la sidit bi di jóg. Léegi nag la fait que ñu bëri boo gisee ñuy wut kuy surveiller pour sa sidit bañ a jóg ngay sàcc. Voilà, am na ñoo xam ne boo leen dugaloon ci plateau bi nii, ñu xool ni Feeling Dakar kenn nekku fi.
Kenn nekk fi.
Te yàgg nañ, mun nañoo yàgg Feeling Dakar de. Bu ñu gisee kenn newu, xoola loolu day yeewu. Il faut ñu dajji fi caméra wala dara yóbbu ko. Duñ ko tey. Ñoom waa ji da leen a libéré, ñu libre, moo tax ñu mun koo def loolu.
Ok, d'accord. Jimbori, loolu am na solo. Dafa nekk li nga xamante ni mu ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan dañuy.